بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العزة والجبروت، عالم السر والنجوى، الذي يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على منقذ البشرية من ظلمات الجهل إلى نور المعرفة والحق والحقيقة، عين رحمة ربانية، والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني. نحييكم بتحية أهل الإسلام، بتحية أهل الجنة في الجنة، تحيتهم فيها السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ziyaara istimdaad, di wax ne waa Kaolack ñu ngi di nuyu ci turu Mouhamed El Amin Fall, ñu ànd ak suñu mbokk Cheikh Habib Gaye, di jàngalkatu Alquran. Ñu nuyu mbooleem ñi nga xam ne place bi ronu na leen, di jiital sëñ Souleymane ak sëñ Alioune Thiax ak sëñ Baba Lo, Cheikh Alioune Ndiaye Niang, sëñ Mansour Ka, mbooleem sëñ daara yi xam sëñ Siin, mënuñoo lim ñëpp, waaye buñ tuddee ñii ñu yóbbaale ñëpp, tabaarakallaahu. Maanaam bi ma duggee ci mbaar mi rek, li ma njëkk a fàttali maanaam mooy kokoto, tabaarakallaahu. Kon maanaam jotaay bi am na yaakaar, waaye tim mi ngi may fàttali tim Madina Gunaas, ñaari palaas yooyu palaas yi Alquran la. Kon bu ñëwee fii ci Mbuur, te yàgg nañ koo dégg nag, kon waa Mbuur ñi ngeen di ndokkeel ci bisu Alquran bi ci turu Mouhamed El Amin Fall, nga xam ne moo jiite mbooleem daara ca Kaolack. Wax na ne buñ ñëwee nañ leen ndokkeel ci bis bi, di wax ne nag Alquranu saydaliyatun xaaimatun bi daatihi. Alquran pharmacie bu taxaw la, mooy faj ruux yi. Wal quranu mustashfan lil arwaax, mooy faj ruux yi, mooy hôpital ruux yi. Kon nañ ko téye, nañ ko ngëb, naaddu alayha bi nawaajisi. Yonent bi nee na: man araada dunya fa alayhi bil qur'ani. Ku bëgg sa àdduna jag, na nga téye Alquran. Wa man araada al axira fa alayhi bil qur'ani. Ku bëgg sa alaxira jag, na nga téye Alquran. Wa man araadahuma maan fa alayhi bil qur'ani. Ku bëgg sa àdduna jag, sa alaxira jag, mu ne jàppal Alquran. Yaakaar naa ne nuyoo bi buñ ko tëralee ci buntu jàkka ji, kenn di wax tëppa na mara fële dëbba. Déedéet, lu njàng wa rëy rëy rëy, dégg Alquran moom la ñuy jàng. Kon tabaarakallaahu, ci turu Mouhamad El Amin Fall, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bii, ñu leen ci ñaanal lépp luñ ci ñaan, Yàlla ko Yàlla nangu, mu dott ko ci waa Alquran. Yàlla aar daara yi, aar ñun daara, bi mahdi fadlillahi wa juudi wa karamihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Xam ne ñoo fi ñëwoon, ñi jiital mbooleem kilifa yoo xam ne ñëw nañ ci jataay bi. Yàlla dogal mbooleem kilifa yoo xam ne ci wàllu état la, dem nañ fa yëgaloon leen bis bi. Ñi nga xam ne ñëw nañ fi mooy waa UNACOIS, gis nañ leen fi ak seen yóbbal yu am solo. Ñu ngi leen sant bu baax si njiitul Abdou Aziz Kan ak Ib Fall. Sëriñ daara yi, ñu ngi leen sant bu baax si sëriñ bi nga xam ne indiwaale ngeen leen ko. Waaye ñu ngi sant bu baax itam monsieur le préfet mi nga xam ne bi ñu commencé mbir mi ba léegi, ñun ak moom ñoo bokk bis bi. Sous-préfet bi nga xam ne bu campement la, demoon nañ fa yóbbul ko leetaram, waaye ndege jotu ci woon. Démb ci guddi la ñu déggante, mu xamal ma ne jotu ci. Waaye bi ma waxtaanee ak moom la ma xamal ne ma dëgg-dëgg kon ñëw ngeen fa. La ne ma maa ngi yónni sama chauffeur foofu, indi na fi xéwal gu am solo, bëgguloon sax ñuy wax ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak mbooleem ñoo xam ne jàpp nañ ci. Waaye di gërëm tamit Babacar Sakho mi nga xam ne moo nekk fii, nga xam ne mooy suñu bunt si commerçant yi. Mun naa leen wax ne bis bi lépp loo xam ne ceeb la ak yu nu mel, commerçant yi ñoo ko fi indi. Ñun suñu xaalis jëndut benn ceeb, lépp lépp si ñoom commerçant yi la jógee, ñu indil ñu ko. Waaye ñi tudd si kenn rek mu yóbbaale ñëpp, muy Sakho, Babacar Sakho mi nga xam ne moo nekk fële. Gannaaw boo xamee ne sant nañ leen ñoom ñëpp, gërëm leen, ñu ngi leen ñaanal Yàlla jàpp nga xam ne jàpp nañ ko si bis bi, ndax bis bi bis suñu borom la. Gannaaw boo xamee loolu, sëriñ daara yi yëpp ñu ngi leen di gërëm, ndax bis bi bu fekkee ne 100 la la laaj ci dépense, maanaam 99 yi sëriñ daara yi ñoo ko defal seen bopp. Waxoon ne lii lan mooy sababu bis bi, mooy ñi jël bis bi, kenn ku ne génn ci la mu am, Maanaam ñi jëndee ko ay gàtt lu mu mën a tolloon, ñi def ko ba nga xam ne bis bi, mais lépp loo xam ne des na si, nañ ko sarax yeneen jaamu Yàlla, waaye bëgguñ dara delluwaat ci biir daara ji. Nekkul bis boo xam ne dañ koy commerçant. Kon sëriñ daara yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla si dogu bi nga xam ne dogu woon ngeen ko ci bis bi, nga xam ne seen bopp rek ngeen ci wakkiirloon. Yaatal bi yëpp mooy yéene nit ñi yiw. Ñu ngi leen sant bu baax a baax ak yitte yi ngeen def ci bis bi. Waaye ma leen si dollil ne sëriñ daara yi, takkatoo bii ngeen takkatoo, rawatina yéen waa Mbuur, pas-pas bii ngeen dogoo, nga xam ne jamaa yi doon séq di laaj xaalis bi, lépp loo xam ne dajale ngeen ko moo rafetal bis bii. Waaye leneen lu ma leen ci dollil mooy, gis nga, bu ngeen delluwaatee ci ginnaaw, takkatuwaat, gën a dooliwaat seen doole, gën a bennoowaat, amul lu ngeen mënul taxawal ci réew mii. Lépp lu ngeen soxla ci réew mi da ngeen koy jot. Liñ leen di naxee rek mooy fexe ngeen di teqalikoo, teqalikoo boobu ngeen war di daw di ko bañ. Bennoo gi ngeen bennoo, damay faral di wax ne Mbuur léeg-léeg nga dégg ñaan nañu ànd, nañu ànd, waaye doole bii ngeen am yéen waa Mbuur, dañ leen di ñaanal Yàlla mu yokk, waaye ku leen naxut Mbuur li mu am ni yombut. Takkatoo gii ngeen takkatoo, ñi naan lii nañ def, lii nañu def leen, buñ ne benn rek ñëpp déglu kilifa yi. Yàlla dafa dimbali Mbuur, chance bi ñu am mooy dañoo am mag ñu baax ñoo xam ne dañoo man di déglu ay xalaatu ndaw. Yal na Yàlla yàggal leen bi. Lii yëpp bu rafetee yéen la. Bi ñu bëggee lii am, dañoo ñëw si yéen, laaj leen, ngeen jiitu si, jiital si seen poos, lépp lu ngeen joxoon xeeboon ngeen ko, continuer di ko joxe. Baye Aliou ak ñoom Seydina Aliou ak mbooleem jamaa yi, ñoom Baye Lamine Ndiaye, ñoom Baye Amdi, ñoom Sëñ Ousmane, ñëpp ñi nga xam ne ñu séq jamaa bi, ñoom Serigne Saloum Sarr ak ña mu àndal, Serigne Moustapha ña mu àndal si liggéey bi, ñoom Serigne Alaye Ndiaye, ñëpp ñoo jël mbir mi def ko seen mbiri bopp. Maanaam sëriñ daara yi jiite jamaa yi, pas-pas bi ñu am, ñoom Baye Ndiaga Sine, ñoom Baye Babaloo, ñëpp dëgg-dëgg ñun ay roykaay lañ def si ñoom. Loo yëkkati dina jëm lu baax, loo wax a wax rek ñu ne la bis bi ku ci lu ci nit def doo ko réccu. Yal na Yàlla yàggal leen fi, yal na Yàlla sàmm waa daara ji, yal na Yàlla aar waa daara ji. Lépp lu nar a ñaaw ci daara ji, yal na Yàlla soppil ñu ko loo xam ne ay yiw la. Képp ku pare pour gàllankoor, yal na Yàlla dox suñu diggante ak li ñu bëgg gàllankoor. Liy daaraay métti métti, yal na Yàlla woyofalal ñu ko ba mu woyof si ñun. Ñu ngi leen di gërëm yi ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Ndongo daara yi, dëgg-dëgg yéen tamit amu leen morom, ndax bu kaamee ni lim bi toll na fii du seen sëriñ yi. Yéen a leen fi njëkk, yéen a leen fi jiitu. Yéen dañ leen di tooñ, waaye yéen dëgg-dëgg yéen dongo daara yi, yal na Yàlla fay leen. Lépp lu ngeen wut ci xam-xam, yal na Yàlla defal leen ko. Dongo daara yi kenn du yéen, bu doon toon yéen bis bi du riis. Yéen a fi njëkk, yéen a fi jiitu, yéen a fi mujj. Yal na Yàlla yombal leen xam te jafal leen fàcce. Baye Alaaji Mansour mi nga xam ne mooy suñu roykaay ci wàllu taxawu daara, dëgg-dëgg biñ ko gisee suñu xol dafa sedd. Baye Mansour, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokku kàttan gi. Sànc ba nga xam ne yaa ngi ko taxawal Gandigaal, waa daara yëpp ñu ngi ci ànd ak yow. Beneen bi ñuy fàttali sëriñ daara yi mooy bis bërëb bii nga gis ñu koy defee, Sëriñ Abbas mi ñu ko teg ci loxoom dafa dogu ne daf fi bëgg a def mini forage boo xam ne ci poos boppam la ko yaakaar. Te ñun bi ñuy jox bërëb bii yaakaaruñ ko si ñun. May sàkku ci bépp sëriñ daara, bis bu ànd soo defar mini forage boobu, kenn ku ne làmbal sa poos ñu jox ko ko ngir li waji laayil karim, nga xam ne ñun ñooy jëriñu ci barab bi itam, def ko ngir jaayante ak suñu borom. Sant ñu ko, waaye ñun ñoo ko bëgg, insha Allahu rabbi. Loolu ñu ngi leen koy fàttali. Baye Mansour, projet yi yàlla na Yàlla yeggal ko, sàmm daara yi, sàmm sëriñ daara yi, sàmm njabootu daara yi, sàmm soppey daara yi. Ndax waa dëkk bi tamit, boo xoolee sëriñ daara yi, lu ñuy cotiser cotiser, ñu bëgg lu baax ñi bàyyiwul ñu ko. Ku mel ni sama saar gi, bëri na sa numéro li fiy jaar, ñu mel ni saaru sëñ Maxtaar gi ak ñi mu mënul tudd, way defal Yàlla yi jaar si numéro téléphone yi di dugal, da nga yëg ne bis bi ñooñu ko gën a bëgg. Ñoom it képp ku sa alal dugg rek, yal na Yàlla fay la yiw. Ñi jógee Saly, ñi jógee Malicounda, ñi jógee Mbour, ñi jógee campement, ñi jógee fépp, yal na Yàlla fay leen yiw. Barki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoo ngi jéggalu. Su matul su ñun la, su matee ñii ma jox micro bi la, su manqué ñoom ñoo tooy jox ma ko. Wasalaam.